Ñu ñëw ci nettali 53. Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu mas naa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu. Mu ni ko: bi nga xëy ak léegi lan nga fi wax? Mu ni ko: nit nuyu na ma, ma fay ko. Ni ko: mbaa jàmm nga am? Jàmm rek. Sëriñ bi ni ko: néew na lool, waaye bu ëllëgee nay gën a néew, siiw na. Yonente bi sallallahu taala wa sallam nee na ku gëm Yàlla ak bis penc deel wax lu baax wala nga noppi. Sëriñ bi nag daa dem ba xam ci noppi loo xam ni mënu koo wax kenn, moo tax mu ko daan digle lu bari. Bari na lool lu ñuy jàppe waxi yiw te moom waxi neen la koy jàppe woon. Bari na lu ñuy jàppe waxi yiw te moom waxi neen la ko jàppe woon. Bokk na ci njariñi néewal ay wax: loo wax des na ko gëm, des na ko mën a takk. Safaanu bari wax. Bokk na ci njariñul noppi, jaamu Yàlla day yomb ci yow. Bokk na ci njariñul noppi, jaamu Yàlla subhaanahu wa taala day neex ci yow. Safaanu bari wax ju bari. Bokk na ci njariñul noppi, doo gaaw a fàtte, doo dégg itam lu la naqari mukk. Bokk na ci njariñul noppi, danga tàbbi àjjanay àdduna bu wér. Safaanu bari wax. Bokk na ci njariñul noppi, sab xisaab ëllëg du bari. Bokk na ci njariñul noppi, seytaane du la mënal dara. Su ko defee war nañoo xamaale itam ni diglu ak wax ñooyam. Kon waree su te diglu ay caaxaan, waree su koo wax. Fi mu ne nag dañoo toll ci jamono joo xam ni mooy li gën ci jaamu Yàlla yi. Danoo toll ci jamono joo xam ni mooy li gën ci jaamu Yàlla yi moom noppi, ndax wax li muy jur ci musiba kenn mënu koo takk, te sellal ay wax ba Yàlla kese tax jafe na lool, te wax ju sell rekk moo dul amee lor ëllëg ak tey. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na jépp waxi doomu aadama ci kawam lay dellu, bam des diglu lu baax ak tere lu bon, bam des digle lu baax ak tere lu bon. Nee na itam sallallahu taala alayhi wa sallam ku noppi mucc. Kon kay ku noppiwul du mucc. Yal nañu Yàlla dolloo noppilu, yal nañu Yàlla dollee dimbule ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu walaahu alam.